En people bien sûr. Ah, Ami Collé Dieng moom, Amina dafay def ay vidéo. Démb nee na vidéo, je pense que semaine bi yëpp mi ngi doon def ay vidéo, mais démb daal la affaire bi exagéré.
Vidéo yi dafa Gën a kii te Collé sax, il paraît que moom nekkul Sénégal actuellement. Mais gis nañ ci internet bi temps yi yëpp ñu ngi doon gis mu doon fecc di def ay salanjam. Sénégalais di ko bàyyiloo nit ñi xel naan leen téye leen téléphone beeg nangu leen ko. Mais biñ toogee quelque temps gisaat nañ ne affaire yi dafa gën a yokku nag. Parce que waaw, mi ngi génn di expliquer ay yoo xam ne wax dëgg Yàlla nee na lobby biir ko topp ñoo rey papaam, rey yaayam, ñoo def nii, ñoo def nii, te bu doful dara jotu ko mu ay mbokkam ñi ngi naan dafa dof, doful ndax liñ ko def ci ay mbokkam la. Yooyu yëpp naam lu mën a nekk la, yooyu yëpp mën na nekk, kenn weddiwu ko de, mën na nekk, waaye fi mu koy waxee du waxukaay bi. Ñoo ngi ñaan Yàlla natt bi mu ko teg Yàlla na Ci vidéo la ko def ci TikTok bi, ñëpp di ko dagg di ko partagé.
Ci vidéo la ko def quoi.
Mais sénégalais, maa ngi leen ñaan ngeen bàyyi commentaire yu négatif. Gis nga nit am na fu muy toll foo xamante ni si ñaan lay gën a soxla ak di ko assister, mais ka kanta di ko gën a yokkal li ko dal. Muy lu metti wax dëgg Yàlla. Dama ko dégg sama, dama ko gis, sama xol bi naqari. Bi ma njëkkee gis muy fecc di kii, dama yëkkat sama téléphone woo ko ñaareen, jotuma ko. Ma woo Aysa, jotuma ko, woo Biram, jotuma leen.
TikTok day yëngale jinne de.
Mais la grande voyante côté boobu li Ami Collé di rep, yaakaar naa loolu sa domaine la, parce que boo ko nee jàkk rek di nga xam ni y a quelque chose.
Déglu nga vidéo bi wala gisoo ko?
Gis naa ko. Gis naa ko ci TikTok bi. Ndeysaan. Muy fecc bi mu commencé.
Nee daal Famille ñoo nekk ci ay lobby.
Waaw, xam nga Sénégal boo waxee ne nit lobby moo ma topp, famille nekkuñ ci ay lobby de. Famille duñu ay lobby, moom la ay lobby topp. Xam nga man mi di waxante yow, yàgg naa leen wax ne topp nañ ma 40 ans. Man seen siège bu mag bi nekk Californie dañ ma daan yónnee sama carte d'identité, di ma yónnee samay pièces, lépp ñu wan ma, parce que bu la Yàlla dénkee baatin, bu la Yàlla dénkee bopp, dafa am loo xam ne dañ lay topp pour bëgg ko jël. Ami Collé yàgg na wax lool. Bi ma nekk ci sëñ Cuuj daan na ma contacter di wax ak man ne ma moom dafa bëgg a faju da lii nii, daan na ma expliquer ni ñu ko daan toppee ak fi mu daan dëkk ak jinne yi mu daan gis ak li ñu ko daan wax lu baree bari bari. Ndeysaan Ami Collé daan nañ ci waxtaan. Li muy wax muy dëgg, nit bu la dara possédé da nga koy xam, parce que lobby yi boo gisee ñu lay suivre di la topp, balaa ngay am benn âge bi dafa am loo xam ne dañ lay bëgg a defal lavage de cerveau. Dañuy bëgg a am lu ñuy jël ci yow. Moom mi ngi ndeysaan mi ngi wax famille sax te xamul ne ñoo lay jaxaseeg sa famille. Nee naa la ku possédé kenn du la bëgg. Mën ngaa joteeg sa yaay doo jubóog moom, sa papa, sa ñi nga bokkal ndey ak baay, jinne yi ñoo koy def. Doo jubóog kenn, ñëpp lañ lay jaxaseel, ñooy def sa xel sax ne sa famille dañ lay liggéey te liggéey ñu. Te li mu wax noonu dëgg la, ay lobby franc-maçonnerie ñoo ko topp. Ami Collé borom bopp la, borom baatin la, li ko Yàlla suñu borom defal. Billahi nit ku baax la. Gis nga buñ la mënee defal, buñ la mënul yóbbu nga jaay sa bopp, danañ la defloo mandikat, danañ la defloo nangam, def la loo xam ne nit ñi dañ lay bañ. Am na nit ñoo xam ne Bamba kenn bëggu leen, kenn bëggu leen. Fu ñu tourné bu ñu waxee jàmm sax duñ toog ci place su liggéeykaay. Ami Collé elle est possédée par des mauvais esprits. Lobby yu mag yi ñoo ko topp de, 666 yi ñoo ko topp, bëgg ko defal lavage de cerveau, duggal nañ ko kaso.
Ñoo lay def loolu quoi.
Ñoo koy def loolu, kenn du la bëgg.
Def la comme ku mel ni sëñ Bada quoi.
Carrière am ñoo lay def comme genre sëñ Bada. Sëñ Bada boo xoolee nii raba ko jàpp. Sëñ Bada da ngay toog yeddu ko léegi wax ak moom ba pare mu ne la waaw, mais bu duggaatee TikTok, chaque jour ma ne la TikTok dafa surveillé par des mauvais esprits. TikTok dafa am lu garaaw loo xam ne lu ci nekk. Man moo tax du ma ci foo lu dul teg nii live. Su ma paree dem. Man ba may ñaaw ak sëñ Cuuj lu may indi TikTok. Man maam jaay savon jaay ma fi diw ñu sottil ma ci acide.
D'accord.
Ma ñëw taxaw, amul lu ma ko waxul. Te ay jamono. Te defuma waxuma ñoo ko def, parce que dañuy xool nit ñoo xam ne dañu am bopp, nit ñoo xam ne dañu fort en communication, am lu Yàlla def si ñoom, dañ lay bëgg a tëggee ak nit. Da ngay gis nit ñoo xam ne kenn bëggu leen parce que ñoom ñoo koy def, da ñoom ñoo ëlbatikuwaat. Jinne yi nga possédé ñoo naan la sa yaay bëggu la, sa papa bëggu la, say frère liggéey liggéey nañ leen nangam liggéey ne. Ndax Ami Collé boo ko nee jàkk nga xam ne ku du ku liggéey.
Doguma la baa xam nga ne dafa am xam-xam.
Kan billahi wallaahi dafa am lu nekk ci boppam. Lavage de cerveau lañ ko bëgg a defal. Man fu ne lañ ma daan woowee, sama banque yi ma am dañ ma ko daan woo te du ma xam fu ñu jëlee sama numéro. C'est Omar Zak votre xaw ma nangam nangam nel vive la lumière nangam ak nangam. Dama doon capturé. Billahi wallaahi Californie lañ ma daan woowee man. May feebar di toog seen jaam yi, nee naa la ba fa sax dama ko daan gis. Man dañ ma dugaloon ci maison abandonnée balaa maa am 40 ans, bëgg ma defal lavage du cerveau. May toog di gis ay jinne yoo xam ne ay branche branche ñu duggal ma ci kër goo xam ne maison abandonnée la. Kër gi triangle la xaw ma rectangle.
Seen kër yi rectangle lay doon. Dafa am kër yoo xam ne buñ la ci dugalee, nee naa la kër googu ma dëkkoon Bamba, 3 weer laa fa def, maire ba mu fa dëkkoon dafa dee. Ku fa dëkk mooy phase finale. Te laa ko xamee, dama dëkk si di dëbb bi may dëbb noonu guddi di togg reer la doomu maire bi yéeg na ma kat da fii dafa am malade. 3 weer ku dëkk si kër yooyu dee, maa leen échappé. Ami Collé dañ daan déggante di waxtaan lu baree bari bari bari. Ma ne ko yow Ami Collé, li lay dal nii man moo may dal. Ñuy toog di waxtaan lu baree bari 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 bari. Dangay toog ñu lay gis, boo dangay tëdd ngay am envie jam sa bopp, ngay togg ñu naan la jëlal diwlin bi sotteeku ko, dangay taxaw di jéggi tali ñu naan la tëbal, nga yëg ci balcon ñu lay bëgg a tëbloo, lépp ñoo koy def, dañ lay bëgg a rey.
Pour sa carrière baax aussi wala ci àdduna.
Parce que boo ko xoolee, Ami Collé kenn dàq ko way ci Sénégal, mais amul carrière.
Waay, franchement.
Parce que ñoom ñoo ko topp. Nit ñi dañ lay bañ boo xeex pa Ami Collé ba mu commencé ci fecc ma laa ne de léegi mu rax, parce que TikTok moo nekk loo xam ne lu graaw la.
Ba ci théâtre kat boobu Alima Gadji parfois.
Ñoom ñëpp ñoom ñoo la koy def, parce que ku ci gis tey borom bopp la. Tey ay dafa am xam-xam, nit la koo xam ne tey jii tey bu jotoon 40 ans lii may def ni tey mun na ko def, mënoon na seet. Am vision am ak yeneen ak yeneen. Ami Collé nit ku baax la. Billaahi wallaahi, te nag faju rab lobby yi muy wax ne ñoo ko topp, billaahi 666 yi ñoo ko topp. Borom bopp la, borom baatin la, borom vision la, visionnaire la. Ñoom duñ topp sawkatu lal. Képp kuñ topp rek am na lu tax ñu topp la. Dégg naa sama WhatsApp laa daan yor, xaw ma fu ma daan jëlee numéro Amérique yi. Su ma dugalee sama statut ñu yónnee waat ma lii, capture yëpp laa yoroon, mais ñoo jékki-jékki ñoom ñëpp dindiwaat lépp sama téléphone.
Ñoom jinne yi.
Billaahi wallaahi, ñoo ko dindi. Boobu 3 mois moo des 40 ans yi mat. Man dama daan for sama néeg ay 10 millions, 15 millions laa fa daan fekk, mais du ma ko jël. Boobu xàmmeewu ma rawaan yi liñ may may, xàmmeewu ma tamit li Yu ñeneen ñi li ñuy indi.
Li ñu moom.
Billaahi wallaahi, ma dëkk ci kër Fatou Guissé mi teggil na ma natt 5 millions indi ko, ma xëy fekkatuma fa dara, ñu jël 5 millions. Te boobu ñu ma takk nii ci kaw lal bi, dugal ci douche bi samay ñaata gramme or, ay 300 grammes, may tëdd nii ñu koy jël di ko dugal ci douche bi. Maa ngi dëkk ci maison abandonnée fii ci dëkk bi. Ma xëy rek kër ga soppale ko doon àll. Boobu nag avant 3 mois ñu xam ne 40 ans yi bu jotee Yàlla suñu borom li ma defal day génn. Ami Collé, billaahi wallaahi, lobby franc-maçonnerie ñoo ko topp. Li muy wax lu leer la, ñoo lay manipuler, ñoo lay dofloo. Boo la Yàlla bindaaleeg baatin ak vision, ñoo lay topp defal la lavage de cerveau. Dañ ko bëgg a dofloo parce que nit la koo xam ne doo am carrière, say way du dem, du lu mu dugg mu yàqu, feebar fi ñaata at. Ami Collé baa xam nga ne du faat waxtu. Loo waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ba heure julli jot, bu déggee nodd téléphone am day nodd, danaan la ma julli di ñëw, parce que julli boobu ngay julli moo lay sàmm. Imaginel boo toogee, man bu ma daan toog di julli, man bu ma daan toog di julli, bu ma nee allahu akbar rek wala taxaw kàbbar rek, damay sentir ay jaan yi génn ci man di daw. Kase sallallahu ala Muhammad, heure boo ko waxee da ngay sentir ni ñu dawee. Sallallahu ala Muhammad, heure boo ko waxee, bisimilahi rahmaani rahim, basmala bii, heure boo ko waxee, billaahi wallaahi, da ngay sentir ni ñuy génnee di daw. Man dëkkal nañ ma ci maison abandonnée un an 8 mois, ñu jéem lépp ba sonn. Ma xëy kër ga émetteur ba gënoon mag Afrique, sama biir bi lañ ko roofoon, nii laa tolloon sama biir bi. Billaahi wallaahi, dañ daan waxtaan, ma ne ko li la dal moo may dal. Franc-maçonnerie dañoo am doole, te gis nga ku boo possédé TikTok rek ngay bëgg. Man moo tax du ma ci duggal vidéo, doo ma gis may live di wax. Danañ la saagaloo, danañ la manqueloo, danañ la duggal ci musiba, danañ la xeexloo, danañ la xullooloo, lu ne danañ la ko def. Lu dul post vidéo teg nii di live, du ma ci dugg ci leneen, parce que dañ lay yëngal. Seen jinne yi ñoo am doole. Seen jinne yi ñoo am doole ba commencé di fecc nga war a xam ne dina
Maa ngi commencé woon doon am espoir ci Ami Collé bu baax.
La
Dernier clipam bi li mu sol yëpp maa ko ñawal.
Waaw, ndeysaan.
Ñu tegaat yeneen projet ak yeneen projet ñu amoon ko.
Xoolal heure boo gisee muy yëngatu.
Nga xëy xëy gis ko mu defaat.
ay mbir tant que Âge bi mu war a toll pour Yàlla suñu borom li mu ko war a defal defal ko, te kilifa la, du fàtt waxtu. Billaahi, loo waxtaan ak moom ba waxtu julli jot, lu mu neex neex neex, danaa la ma di julli ji te ñëw.
Jour bi may tourné ak moom, Ngom taalifa nga fa ak ki ma àndaloon. Damaa egsi ko Ami Collé bëgg commencé ci man. Thomas lii ak lii di ma wax ay bal.
Baax na, li ma la
Di ma wax ay bal, ma ne ko arrêté bu ñu paree ñu déggante.
Baax na, borom bopp la, loolu la ñuy soxla ci yow.
Muy ree naa ma dangaa dugg rek ma gis loolu de man.
Waaw, parce que xam nga la loolu la ñuy soxla ci yow. Boo nekkee borom baatin, borom vision, mën a seet, am Yàlla suñu borom lu mu def ci yow. Nee naa la heure bu ñu la defalee lavage de cerveau, dañ koy conserver ci ay jën. Moo tax la plupart ñiy possédé di fàtte, am problème mu xel, ma leen di saraxeloo jën, parce que jën amul xel.
D'accord.
Lavage de cerveau li ñu lay defal.
Alors.
Ami Collé dafa possédé.